Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy teewlu ci Tas Info, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, kenn ku ne ci turam ak santam. Mel na ni noo ngi fii ci Xelkom, di dëkk bu bari kéemtaan, dëkk boo nga xamante ni wala ay tool yoo nga xamante ni jàmbaar ji Serigne Saliou Mbacké moo ko sancoon, def koy daara ak ay tool yoo nga xamante ni dinañ fi liggéey ak di fi tër bi ay ndonga. Ñu woote wan fi ci àllarba ji ngir liggéey ko, ngir defar li nga xamante ni mooy gerte gi fi ñore, ngir yóbbu ko ci warab yi nga xamante ni calas ko war a yóbbu. Mu di dëkk bu bari ay mbir, diit bu bari ay meññeef yoo nga xamante ni fi meññ ci gerte, naka noonu ci dugub ak yeneen ci ay meññeef yi nga xamante ni mi ngi fi amee ci fii ci Xelkom. Mu mel ni ñu ngi fi en direct, te it nekk fekk mbokki taalibe yu bëree bëri. Kon ñu xam ni Xelkom mi ngi noonu, di dëkk ba nga xamante ni wala daara yoo nga xamante ni Serigne Saliou Mbacké moo ko sancoon. Buñ xoolee nag, mat na 15 daara yoo nga xamante ni Serigne Saliou Mbacké moo ko fi def, bàyyi ko fi. Waaye gannaaw bi ab doomam di Serigne Cheikh Saliou Mbacké ñëw yeesalaat ko, dolli ci ñaar, muy 17 daara.